Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit am di jàmm yi, fu waay mën a nekk rek, ñu lay nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay si Kër Samba Gàncax. Li may faral di wax rek, dee leen abonné, like la suñ page YouTube bi, mooy suñ chaîne YouTube bi quoi, mooy Kër Samba Gàncax. Tey nag dafa ñëwaat ci beneen facette boo xamante ne tey bu yaatoo yaatu yaatu. Tey dañ ñëwaat ci benn kaaraange boo xamante ne lam yok inna lazina kafaru, dafa am lu ñu koy bindee. Boo ko bindee ba pare, da nga jël leket bi ngeen di gis ni, xaaral ma wala ngeen gis ko. Mooy leket bi ngay gis ni nga leket bi dafa am comme ni ngeen di gisee leket bi nii, dañuy jël garabu xay bi def ko ci ak ñetti pere almet yi ngeen gis ba koy taal. Ñetti bere almet yi ngay gis nii mooy almet bi, brin bi boo ko taalee da nga koy def ci biir kii bi, def ci saafara si. Bu fayee, da nga jël benn brin bi ngay jël, benn brin bi ngay jël takk sa buntu nekk, beneen brin bi nga def ko ci ëttu kër gi, beneen brin bi nga sànni ko ci biti kër gi, nga kii nga sangu 7 fan. Billahi lazi la ilaha illa huwa, képp ku la liggéey, ku lay fexel, wallahi bu feebaroon gémmiñ gi da demee boor wala mu faatu. Bii ci kaaraangu kër lay dox quoi. Mooy waral nag aduna dafa toll foo xamante dafa xaw a doy waar. Li olof na fagaru moo gën faju, parce que fu ñu nekk ni boo fagarul ñagal sa bopp, ñag sa kër. Lii nag ci loolu lay dox. Ñetti bere almet ngay taal, def ko ci leket bi ak garab yi ci war a booleel. Nga benn brin bi da nga koy jël tekk sa buntu nekk wala sa buntu kër, beneen bi da nga koy jël tekk ci ëtt bi, wala beneen bi nga jël sànni ko ci ginnaaw kër gi. Incha Allah nga jël di ko sangoo pendant 7 fan, wallahi lazi la ilaha, kër go day am kaaraange. Ku lay fexelu bu faatu rek gémmiñ gi day demee boor wala mu feebar. Chaque fois nag nga leen bàyyi xel si seen njaboot, loo leen mën a aar, aar leen seen njaboot, aar seen famille, aar seen kër, ñag seen kër. Beneen lekket bi ngeen di gis nii mooy sunguf bi ngeen di gis nii, bii nii puubu ginax la ñuy jël, puubu ginax wala weewu ginax, boole ko moom, nit ki di ko sangoo wala di ko suuroo, wallahi lazi la ilaha illa, wala nga koy sangoo, barki alxuraan laa la gëjal, lépp lu nekk seen da koy dindi. Képp ku la laal day maxe. Xam nga ni max nu muy mel, nit ki noonu lay maxee. Moo tax nag chaque fois da leen bàyyi seen xel, aduna dafa tëradi, ñu du ñun kese rek, dafa am mënoon ñeneen ñi dëkkal di bokk lax ñun. Moo tax chaque fois da leen fagaru, fagar seeni doom, aar leen seen bopp, aar seen njaboot. Li olof naa fagaru moo gën faju, day leen fagaru moo gën faju. Boo fagaroo, amaana li ngay fagaroo li waroon ñëw bu ñëw sax du daal, day dellu. Moo tax nag Yàlla mi mën aar, Yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla sàmmal ñu. Bu leen bàyyi seen bopp, day leen sangu, day leen naan, day leen takk. Boo sanguwul ñu sang la, boo naanul ñu naan sa deret, boo takkul ñu takk la, boo suurul ñu suuru la. Balaa nag yooyu yëpp di am nag, defaral sa bopp, kiiwal sa bopp, aaral sa bopp, aar sa njaboot ci kattan Yàlla. Gis nga doomu aadama, li nga mën suñu borom du la ko defal mukk, la nga mënul li suñu borom di def. Bon nag ñun ñoo mën jóg sol suñu daal, ut suñu kaaraange, ut ci loo xamante moo ñu aar pour ñu mën a jëm kanam. Man li may wax rek, belende leen ñaar mo la doomu aadama, ñaar rek la doomu aadama soxla, mooy ubbeeku ak kaaraange. Bu la Yàlla joxee kaaraange rek, ñàkkoo dara. Bon nag bu leen sàggan, aduna dafa tëri di monde bi dafa am leneen lu ci rax loo xamante ne mën ñu ko xam. Am na ñoo xamante xam nañ, am na ñoo xamante xamuñu. Soit nga gis ko am avenir am, am léppam, bàyyi noonu boppam rek. Xam nga nit amul, nit tëjuwul, lu ñëw da koy pénétrer, day jàll. Comme nag nit ki day am loo ñëw day pénétrer, day jàll nag, il faut nga aar sa bopp. Da nga gis ko am avenir am lool, muy dox loolu, macha Allah, avenir bu baax, lépp a baax, nga jékki-jékki mu ne karaj taxaw, cat da koy topp, wala ay def-def, wala yu kenn xamul, wala seyaatini, wala rabi di ko def. Moo tax nag Kër Samba Gàncax lépp fii ngeen koy gisee, fii ngeen koy amee. Tey boo la ñu contacter, am na ñu bëri mën ko war a mën a yaatal. Am na loo xamante nag dañ koy baaxee, am na loo xamante ku ko soxlee fu nga ñukki ñaq ñëw, ñu am ñuy jëflante. Ñun ak yéen ñoo bokk lépp. Xam-xam la li may faral di wax, boo ko joxul suuf si rek, boo ko joxul doomu aadama, jox ko suuf si. Li may faral di wax rek, ku mën a njar daal ci bërigo lay def, ku ñëw naan. Ñun nag dañu mën a njar ci bërigo lañ koy def, ku ñëw ñaan. Nangul nañ ñëpp, séddal nañ ñëpp, jàppal nañ ñëpp seen xam-xam, waaye nag am na fu ñu mënantee. Laay leen biir, aar leen seen bopp, aar leen seen njaboot. Ci monde boobu lañ toll, ci àdduna boobu lañ toll. Ay ku fagaruwul dañ lay fab rek sànni la ginnaaw dëkk ba. Te balaa muy am nag, taxawal. Ku la xam du la fexel, ku la xamul du la waajal. Gaay dañ soxor, di ñaan iññi ñiñ ba iññiti lañ def. Yàlla day lay may nit ki xool la, defoo ko, waxoo ko, mu iññaane soxor la, defe la lépp. Bon nag day leen jël seen affaire yi di sangu. Ku la laal gis, ku la laal yàqu, lu mu la yéene këppwaat ci kawam. Defoo kenn, waxoo kenn. Man damay faral di wax ne bu leen def kenn lu bon, bu leen def kenn lu bon, bu leen iñaane kenn, bu leen soxoree kenn.
Waaye nag am ngeen droit rek porter seen bopp, loolu kenn bañu ko, kenn bañu ko. Boo bëggee bi jaaw, bëgg gudd fan, il faut am noo war a mën a def pour mën a gudd fan, pour war a mën a bi jaaw. Waaye boo xoolee rek na ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, ay mbokkam jekku nañ ko. Ci la Yàlla wax ci qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, musulaay fagaru moo gën faju. Kër Samba Gàncax fii rek lañ koy amee, fii ngeen amee lépp. Lu waaye bëgg rek, boo ñëwee rek yaa ngi ci biir si kàttan Yàlla ak baaxam, incha Allahu rabbi. Am ngeen jaarama, Yàlla na Yàlla defal tawfiix. Kër Samba Gàncax.